Te vraiment man dafa lënt sama xel. Madiambal Diagne dafa ni Ousmane Sonko moo ëpp xaalis Sénégal. Xam nga man d'habitude bu njëkk ñun daaw ñu déglu ay Madiambal Diagne, parce que dañ demoon ba comme ñoom ni ñuy defee waa parce que dañuy jàpp nit, caricature ko, yàq deram ba kenn doon bul déglu kii day wax wax saltel ko saltel ba.
Dal leen ak jàmm. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye li mu wax Ousmane Sonko doy na waar de. C'est nee na Ousmane Sonko bokk na ci ñi ëpp alal Sénégal. Li tax nanguwut a wax lan la am, moo ëpp alal Sénégal. Looloo tax bi mu faloo ba léegi nanguwut a wax lii la am, muy lu doy waar. Kon ñu déglu Abdou Karim Gueye te ñëwaat. Di leen wax abonné leen, like, partager, ñu dégte leen vidéo bi te ñëwaat.
Wax te vraiment man dafa lënt sama xel. Madiambal Diagne dafa ni Ousmane Sonko moo ëpp xaalis Sénégal. Xam nga man d'habitude bu njëkk ñun daaw ñu déglu ay Madiambal Diagne, parce que dañ demoon ba comme ñoom ni ñuy defee waa parce que dañuy jàpp nit, caricature ko, yàq deram ba kenn doon bul déglu kii day wax wax saltel ko saltel ba. Maintenant soo deful attention rek doo bàyyi xel. Mais bi ñu demee ba commencé dañuy wax ba pare, après weddiwaat seen i wax ci biir wax, taxaw lu ñu waxoon démb ñu weddiwaat ko tey. Ci laa commencé di defaat, ñun ci lañ commencé defaat attention ci ñi di doon wax démb ci ñoom loo xam dañ ne nañ ko bàyyi xel. Ma seetloo Madiambal Diagne, ma gis Madiambal Diagne ne Ousmane Sonko est très très riche, bokk na ci ñi ëpp alal Sénégal. Mais loolu rek, ne serait-ce que pour seetal deram, mais waroon nañ mën a taxaw ñun au moins interpeller état du Sénégal, interpeller leen ñoom, ne leen le premier ministre def dégg ñoom nañ publier déclaration patrimoine Ousmane Sonko. C'est très simple.
Mais dans la gestion du pays à proprement parler, lan nga ci gis lu nga xam ne dëppoowul ak li nga xam ne ñoom moom la ñu jaayoon askan bi muy projet bi?
Non, non, gestion. Waaw, déjà xam nga déjà projet moom, man je me dis que ne xam nga ñun ñëpp dañoo liiroon livre solution, mu nekk lu mucc ayib, ñu gis ci yu bari yoo xam ne vraiment gis nañ ni lii kat dafay dimbali Sénégal ci angle yu baree baree bari. Mais ñoom bi ñu ñëwee ba léegi, wax dëgg yàlla, ñun dañoo gisul sax ni maanaam am dafa mel ni sax livre solution existé wul, ba gisuñ ci lenn loo xam ne ñoom ay jéego la ñu dox lu jëm ci loolu.
Mais Karim, qu'est-ce qui fait que
Mais en un an, est-ce que gaawul tamit en un an?
Bàyyi mu eggale, bàyyil mu eggale développement après nga benn waaw.
Non, benn man dama xam nga man li jiitu d'abord, man fi ma découragé ci d'abord ci régime bi mooy justice d'abord.
Waaw.
Parce que président dafa waxoon ne moom day bàyyi di siège au conseil de la magistrature, muy lu Sénégal yi doon jooy bu yàgg na. Gis nañ keroog, ñëpp gis nañ keroog bi ñu demee fële appel nu mu tudd, rappel nu mu tudd sax, cour des tribunaux. En fait bi ñu demee gis nañ ko moom.
Rentrée solennelle.
Waaw, rentrée cour des tribunaux yi, gis nañ moom bi mu demee li ko président kii bi wax, ñëpp gis nañ li juste li magistrat yi ñaxtu que justice bi indépendante, que ñoom dañu bëgg justice indépendante. Mais ñoom loolu la ñuy wax à chaque fois ne non, bu ñu bàyyee justice bi dem ba naan léegi loolu ñoom dañ koy bàyyi ci loxoy magistrat yi, magistrat yi ñoo bëggul ñu libérer justice bi. Comme si magistrat yi peuple bi tegu leen fi, comme si magistrat yi peuple yi waruñu leen, le peuple ñoo leen fi teg pour ñu fex bëgg justice sénégalaise indépendante. Loolu dafa yàq lu bare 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 ci gestion wu gouvernement bi, parce que justice dafa doy waar. Dafa am yu bare yu fi xew yoo xamante ni dafa tax ñun ñu wàcc ci mbedd bi jàmmaarloog régime bi fi nekkoon, muy abus de pouvoir, muy injustice. Moom Ousmane Sonko am problème am boo xam ne moom ak yàlla la, yoonu politique nekku si. Ay nit jàpp ko di nekk ci pouvoir bëgg utiliser loolu par rapport politique, peuple yëpp wàcc ci mbedd bi ne leen loolu du fi daaw, du fi amee, ndax lii jotewul dara ak politique. Suñuy doom dee si, ñu dee ci tëdd ci kaso, ñu gis régime bi fi nekkul doon utiliser justice bi di dal ci kaw ay adversaire politique. Mu yàgg loolu nag depuis ñu koy jooy depuis 60 ans chaque fois. Léegi nag ñoom lu ñu waroon foofu ñu waroon njëkk a commencé defuñ ko, foofu la ñu njëkk a tasee suñu yaakaar. Mais jusqu'à présent kenn du mën a wax Ousmane Sonko taxaw publiquement ñëpp seetaan ko mu ne képp ku jàpp ne ministre de la justice du poste politique da ngay nax sa bopp. Man su ma nee diw jàppal diw day jàpp diw nangam nangam, c'est-à-dire tilimal lépp, parce que xam nga injustice dafa doy waar. Léegi nag su fekkee ni par exemple am na ku jël alalu Sénégal war ko delloo, ñu jàpp ko, ay mbokkam jug ne non, kooku dafa amoon compte personnel ak Ousmane Sonko. Kan moo osé nier loolu? Kan moo koy weddi? Ak fan ngay ban argument ngay teg ni loolu amul? Yàqu-yàqu boobu Ousmane Sonko mënu ko defaraat, ñoom mënuñu ko defaraat, te dañu tardé trop si niveau boobu noonu.
Et parlant compte personnel, est-ce que ma question est yow ndax da nga am compte personnel ak Ousmane Sonko? Parce que depuis des années ñu gis la nga taxaw à chaque fois di xeexal régime bi nga xam ne moom moo fi nekk actuellement. Tey ñu doxal 2 à 3 mois nga changer facette carrément. Lan mooy problème bi exactement?
Non, du changer facette. Ci li ma nekkoon laa nekk. Nañ ma wax ne ma ñun bu ñëwee lii, xam nga ñun dañoo nekkoon ci ay idéaux, gëm ko, ay principe di ko défendre. Ñoom ñu ñëw porté ko, yenu ko dem, ñun mën nañ ko gérer, dugal ko ci institution yi, ñun ñu ànd ak ñoom. Muy une révolution, une rupture totale, muy souveraineté, muy waaw.
Yow dem nga ci kaso plusieurs fois aussi, madame.
Mais donc loolu kon man mënuma contre Ousmane Sonko, mënuma ko man. C'est au fait problème bi mooy bëgg nañ Sénégal mbëggeel goo xam ne Chérif bi ñu bu ne woon li ngeen soxla ci Sénégal mën naa ko def, dinaa ko toppatoo, raxisi daal la mu fomp ko, yenn ko ba mu yaakaar ni sax moom moo ma intéressé. Bis bu ma xamee ni Chérif mi nii daf may nax, dama koy jàllax fële. C'est-à-dire kenn ñun kenn ñoru ñu ko dul Sénégal. Par exemple xoolal kaaw Lat Diop, par exemple Lat Diop, qu'est-ce qui nous empêche que du ay kan moo mën a taxaw ne du ay affaire règlement de compte? Parce que même mais partie civile bi, ana partie civile bi?
Qu'est-ce qui te fait dire que règlement de compte?
Mais qu'est-ce qui nous j'ai pas dit que règlement de compte, mais dama ni qu'est-ce qui nous empêche de penser à ça? Parce que xam nga lu tax? Parce que ñoom ñoo saltel affaire yi au fait.
Ñoo ko salteel, parce que tey justice bi bu indépendante ñu libéré ko. Kaaw Lat Diop, ana partie civile bi? Ana partie civile bi? Dañuy dem lijjanti ji ko, ñu téye ko boobu léegi 6 mois si kaso bi. Ñu téye 6 mois lañ ko téye si kaso bi ba léegi ñu jékki-jékki rek après ñu ne dañuy lijjanti partie civile bi, après ñu ne léegi dañuy dem ONAS pour LONASE pour dem xool ndax LONASE amul, ndax luubal amul tout pour def. C'est-à-dire, est-ce que tu vois ce que je veux dire?
Ki ko tuumaaloon, ñu déglu ko, bàyyi ko mu dem.
Waaw, te corruption lañ njëkkoon wax. Corruption kay, bu ñuy jàpp dañuy jàpp ñaar ñëpp. Bu dee corruption la rek, kenn du le corrupteur à le corrompu yëpp la ñu war a téye. C'est-à-dire loolu da ngay gis ni carrément lii, da ngay gis ni lii jaay doole da ci am, instrumentaliser justice daf ci am. Léegi kaaw Farba Ngom par exemple, man je képp ku sàcc alalu réew Sénégal na ko joxe. Mais Farba Ngom par bu ay bokkam jógee ne Ousmane Sonko moo kon tukulóor, ku koy weddi? Quand on voit des vidéos yoo xam y a des yoo xam kenn du ko sax wax, télé attanu ko, ñëw benn y a un officier gendarme bu taxaw toog kii nga ne ko ah enfin un Joola.
Loolu mën naa nekk xëy na.
Mais est-ce que nekkul tamit day kaf?
Mais Bilaay bañu ma ko.
Plaisanterie. Peut-être que dafa romb séeréer rek ne
Je suis d'accord, je suis tout à fait
Parce que affaire ethnie moom dafa xaw a sensible ba nga xam man bu ma sañoon sax duñu dugg ci.
mais dama bëgg Je suis Je suis tout à fait.
Peut-être que c'est une plaisanterie. Loolu mënut a ñàkk, maanaam kalo kal.
Chérif, gis nga man ah nekk affaire université yooyu man nekk ma si. Man gëwuma ni sax ñoom noonu la mel, gëwuma loolu. Mais damaa bëgg détail yooyu ñu bàyyi ko xel, parce que da nga am opposant, am ay noon, am ñuy defar, am ñuy yàq. Yaa am na yoo xam ne da nga ko war a bàyyi xel. Imam du nekk ci sàppe julli di ree, imam du nekk ci sàppe julli di ree ba ñu yëg ni imam baa ngi ree. C'est-à-dire dañ lay jox ay responsabilité. Mu am lu xew Sénégal lu metti politiquement, yow nga nekk premier ministre ba pare, justice bi bàyyi woo ko, libéré woo ko, nga jàpp ay ethnie ñoo xam ne dafa affaire ethnie ñu koy bëgg a gëmloo nit ñi.
Ousmane Sonko
waa kër Farba Ngom bi ñu ñëwee sama kër, loolu laa leen wax, ma ne bu leen taal Sénégal, bu leen taal Sénégal. Affaire
Peut-être affaire Farba, peut-être lu ci xaw a gênant mooy le fait que pendant la campagne Ousmane ni bii mooy mujjeelu campagne am ba pare loolu.
C'est la même chose qui s'est passé ak Lat Diop.
Lat Diop dafa taxaw
dem taxaw carrément ne leen kii bu ngeen ko falee, man suñu ñëwee 2024 dañ koy tëj ci kaso bi parce que sàcc la. Mais attends, kan mooy tëj? Kan moo nekk ci baro bi? Qui est la justice enfin? Ousmane Sonko moom mooy lépp, moom mooy justice, moom mooy lépp.
Ginnaaw bu nga li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye wax muy lu doy waar ci ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di wax ne kii di Ousmane Sonko bokk na ci ñi ëpp alal Sénégal, bokk na ci ñi ëpp alal. Madiambal Diagne moo ko waxoon boobu, gëmuñu ko woon, mais fi ñu toll nii dañu gëm lépp loo xamante ne nii Madiambal Diagne moo ko waxoon, parce que boobu ñooñu ñi nga xam ne ñooy waa kër Ousmane Sonko dañ daan yàq deru ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ba duñ mën a gëm lan lay wax. Mais tey jii gëm nañ li nga xam ne moom la Madiambal Diagne daan wax, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Te kii nga xamante ne nii mooy Abdou Karim Gueye ñëwoon ñin ci kii nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko ak li nga xamante ne nii moom la capable ak li nga xamante ni noonu la Bassirou Diomaye Faye téye li nga xam ne mooy lii di justice bi ak Ousmane Sonko téye ci di ci dóor di ci fayu, di ci dóor di ci fayu, ndax Ousmane Sonko ku xool xam ne justice bi da ciy dóor di ci fayu, ndax kii di Lat Diop fii la toog ne bis bu ngeen ko falee, bis buñ faloo ci nguur gi dañ koy tëj ci kaso bi. Loolu tamit tey jii moo am. Mu dem fële nga xamante ni nii mooy ca Matam wax ne kii nga xamante ne nii mooy Farba Ngom bis buñ ko falee tamit du nekk ki nga xamante ne nii mooy mujjanteelu élection, parce que dañ koy tëj ci kaso bi. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar. Ousmane Sonko ngi tëkku ay nit di leen tëj, te kon loolu rek moo fi amoon. Macky Sall sax daawu tëkku te daan jékki-jékki rek tëj, mais kii nag moom da lay tëkku tëj la, tëkku la tëj la, muy lu doy waar. Sénégal na kon war nañoo xalaataat xam ne kii nii ñu fi tekk dictateur la, maam koo xamante ni nii la. Képp koo xamante ni nii dalaa bëgg tëj da lay tëj, parce que moom justice bi téye na justice bi ci ay loxoom, fas yéene ci tëj ñëpp ñoo xamante ni nii jàpp na ni ay noonam lañ wala jàpp nañu adversaire politique am lañ, muy lu doy waar. Fi ñu toll nii tëjagul nañ ñaar ba ñett ba ñeent di ñu siiw, bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di tëj te kenn yëgagu ko. Kon Abdou Karim Gueye nag daal di jóg taxawal benn mouvement pour xeex lépp loo xam ne àq ak yelleef la, lépp loo xam état bi mi ngi koy def te jaarul yoon, pour fas yéene dal ci kaw état bi. Ndax loolu dina yomb ci ñoom wala du yomb, nañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy Abdou Karim Gueye woote na le deux, le deux, le deux, woote na pour ñu daal di défendre lépp loo xamante ni nii intérêt la ci Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne nii le deux bokk ci at moo xamante ni nii ci la état bii di fi am at bi ñu toogee ci bopp nguur gi, bi leen Macky Sall jébbalee réew mi, jox leen lépp loo xamante ne nii mooy lenga yi ñu daal di dem. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Sénégal nekk réew moo xamante ne nii fi ñu toll nii kenn mënut a xam ba xam ci lu muy mujj, parce que fi ñu toll nii Sénégal nekk na réew moo xamante ne nii Sénégal daal mi ngi nii rek. Kon daal di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz. Dinañ fi waxtaanee lépp loo xam politique la, actualité wala luy soxal askanu Sénégal.